Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ngeen nuyoo, nuyoo bu teey, bu jullit ak moroomam, bu taalibe ak moroomam, di leen sant ci daje bi ak yéene ji ngeen am daje fii waxtaane lislaam ngir jëmm Yàlla azza wa jalla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Du ñaan suñu borom defal nu suñu jotaay bii mu di jotaayu mucc, di jotaayu yiw, di jotaayu jàmm, di jotaayu texe àdduna ak àllaxira. Ñaan suñu borom def képp ku jóg ba ñëw fi, tànk yi nga jéggi ba agsi fi ak yi ngay delloo, suñu borom def ko ay daraja ca àjjana yawmal qiyaam. Mu di jotaay yu am solo yoo xam ne jullit ñi war nañ koy faral a daje, ñu ko taalibe yi itam, ndax njëriñ li ci mën a jóge ak fii nu toll ci jamono bi ni njëriñ jafee, ndax mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ku ci nekk ñee nga jullit ñi ba tàyyi ci jamono ji ñu jëm, muy jamono joo xam ne fi mu toll ak si nag nañ ci ba noppi. Te mu ne ci biir waxtaan wi daan gis ne mandarga yi ñu joxe woon ci mujj jamono egg nañ ci.